Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Iftax liya al yawma bil muxtaari sayidina abwaaba xayrin tajurun risqa hibaana waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li salihina min alxayraati allahu. Mbokki jullit yi, mbokki biir réew ak bitim réew, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom guddal fanam, may ko wér. Kazalika Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifab Cheikh Ibrahima Fall, dem ba boori Tiwaawan fekk fa Serigne Mbaye Sy Mansour, ñaanal ko suñu borom defal ko tawféex ak mbooleem xalifa généraux yi nga xam ni Yàlla dogal na ñu nekk ci biir réew. Ñaanal kilifa aada yi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci réew mi, ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, suñu borom defal leen tawféex ba seen yéene ci réew mi ñu defee ko ñu ko bëggee. Waaye duñu fàtte benn yoon ñi nga xam ni ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu ngi leen ñaanal suñu borom jénne leen fa. Ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci lalu hôpitaux yi, ñu ngi leen ñaanal suñu borom fëgg seeni bopp ban dellusiwaat ci njaboot gi ci barke Seex al Xadim. Mbokk yi, seen émission Amul Nëpp Nëppal ñëwati na, defaat na yeneen innovation, defaat beneen jéego, ñëw fii ci benn baraak, am benn soxna suñu fi fekk, soxna Yaay Fall, soxna soo xamante ni buñ ko xoolee rek xel yi day dem ci Sidi Ibrahim Fall, nekk soxna soo xamante ni jàmbaar la ci gox bi mu nekk. Fu nekk la waaye di jóge di ñëw mu lay fajal say aajo. Nit koo xamante ni taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall la, doon Yaay Fall, doon jàmbaar ci àdduna bi, ñëpp xam na ko baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa kooku buñ leen ko présenté, incha Allahu rabbi, nees tuut di ngeen ko xam ak seen télévision Somo TV. Kaddu gi Seydina Aline Diop, ñu gën koo xam ci Diop Fall moom Cheikh Ibra. Xam naa doon guddal, dañuy wëlbati ko suñu ndeyjoor, nuyu ko, jox ko wàcc waayam, bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi nga xam ni ñi ngi koy teewlu ci jamono ji nga xam ni ci lañ toll. Soxna Yaay Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi nga xam ni ñoo ni seetaan ci jamono ji ñu toll.
Wax nga lépp, te di santaat Yàlla, julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ak Cheikh Ibra suñu Serigne.
Macha Allah.
Di sant kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Ak képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna bi rek, nuyu nan la, di ñaanal suñu xalifa suñu Muntaxa Mbàkke, Yàlla fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di ko ñaanal bépp kilifa bu nekk ci àdduna bi.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Di ziyaar ñëpp tamit.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah, dégg ngeen kon mbokk yi, nuyoo bu am solo bi nga xam ne ubbee na ko jotaay bi, soxna Yaay Fall. Waaw, Serigne Cheikh Jëm Fall, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Démb rek man ak moom ñoo nekkoon, macha Allah. Fall yaram, ñu ngi lay ñaanal bu baax, di ñaan Serigne Cheikh Lo mi nga xam ni moo fi bàyyeekoo woon démb, di sunu wasila, doon sunu yaakaari àdduna ak àllaaxira. Démb ñu yóbbu ko fële ca Touba, Serigne Cheikh Jëm taxaw ko taxawaay bu am am solo. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem loo ndaam. Xam naa kon mbokk yi, dañuy sóobu ci waxtaan bi. Soxna Yaay Fall, émission Amul Nëpp Nëppal tey seet si na la. Bu ne amul nëpp nëppal nag, mooy amul lenn loo xamante ni lu ñuy denc la. Danoo bëgg bagage yëpp ñu jénn ko ngir mbokk yi nga xam ne ñoo niy teewlu mën a am lu ñu jariñoo, mën a am lu ñu xam ci yow. Pour ñu tàmbalee waxtaan bi, soxna Yaay Fall, mën na noo xam fan la dëkk, fan la juddoo, fan la yaroo, ci ay jaar-jaaram. Bu ko defee ñu door a sóobu ci waxtaan bi, incha Allah.
Soxna Yaay Fall moom Jurbel la dëkk.
Njaareem.
Njaareem. Njaareem, dëkk Serigne Touba. Foofu laa dëkk.
Kër gu mag wala kër Cheikh wala?
Kër gu mag.
Kër gu mag, macha Allah.
Kër gu mag fa laa dëkk. Sama papa fa la dëkk, sama yaay fa la dëkk. Foofu laa juddoo, fa laa yaroo. Waaye sama mag bu jigéen nag moo ma yar si benn dëkk bu naan Bambey.
Bambey.
Foofu laa nekkoon, mais bu ma fa jógee dama ñëwaat Jurbel. Sama yaay, sama papa. Foofu laa nekkoon.
Masala ñoo la yar. Da nga jàng njàngum alxuraan wala njàngum nasaraan, wala diggante bi ngay bàggante di nekk ci sa mag bi di nekk njaareem, ci yan activité nga nekkoon?
Daara jaar naa si ñaari yoon.
Daara.
Daara.
Doon jàng alxuraan.
Jaar naa si ñaari yoon. Daara yi sëñ Mayim Ñang.
Sëñ Mayib.
Sëñ Mayim Ñang jaar naa fa, ak beneen daara boo xam ne Bambey la nekk tamit, fi ma jëkkoon a yaroo. Foofu la daara bi nekk, foofu tamit jàngee naa fa.
Macha Allah. Da ngaa jàng ba wàcc wala da ngaa jàng njàngum njalaxaan yooyu?
Non, wàccu ma nag.
Wàccoo.
Déedéet, wàccu ma.
Sori woon nga ci alxuraan ji?
Waaw, sori woon naa si nag.
Acca, bi nga jógee loolu, lan moo la booleeg Ndakaaru?
Lan moo ma boole Ndakaaru? Liggéey.
Da ngaa ñëw pour liggéey si?
Damaa ñëw pour liggéey si fi waa. Parce que wàllum ñaan moo ma fi indi. Liggéey moo ma indi Ndakaar, mais man Njaareem laa nekkoon di liggéeyal sama waajur bu jigéen.
Macha Allah.
Loolu moom laa fi nekkee woon.
Léegi bi nga jógee Njaareem ñëw Ndakaaru, bi ngay ñëw Ndakaaru, xam-xam bi dama bëgg après ñu dugg ci. Bi ngay ñëw, da nga ñëw pour exploiter xam-xam bi nga xam ne Yàlla def na ko ci yow, wala wàllum liggéey yi lan la woon ci, wala liggéey jamono la, wala liggéeyu ngir xam-xam bi naa ñëw exploiter ko Ndakaaru la woon, wala lu mu doyee?
Dakar nag, li tax ma ñëw fi Safri FM moo ma booleeg ma ñëw fi.
Safir FM.
Safri FM Dakar. Fa laa nekkoon dafa liggéey. Moo tax ma yokk fee ñëw, ndax bi ma jógee Diourbel direct rek Safri laa direct dem fa di fa liggéey. Yàlla dogal ne ma jóge fa nag, ma nekk fii léegi nii, mais loolu moo ma indi Dakar.
Safir FM da nga faa nekkoon pour ku wootee nga seetal ko.
Dama ko daan
Ci fa ci domaine boobu nga fa doon liggéey.
Waaw, seet laa fa doon liggéey, waaw.
Nga dem ba si yàgg nga arrêté ko, ñëw toog benn baraak.
Ma arrêté ko, waaw.
Xam-xam bi loo donn la, wala loo jàng la, wala luñ la sol la, wala nu mu ñëwee ci yow?
Xam-xam bi, ah, sama maam bi jur sama yaay, moom sëriñ la woon. Abdoulaye Ndiaye Mouride Sadikh, taaliba Daaru Salaam. Kooku borom xam-xam la woon, xam-xamam kenn nattabletu ko ci àddina. Ndax Dakar gi ñu nekk am na fi ay taalibe. Sama xam-xam nag su ma yeboon ne ci sama maam laa ko jëlee. Waaye li ma wax saa su ne rek, am na sama émission yi jaar, dama ne liggéeyal sama yaay di ko jaayal. Si la ma jinne fekkee jommal ma.
Maanaam da nga doon liggéeyal sa yaay, jinne fekk la ci jommal la.
Waaw.
Kon jinne ji moo la jox xam-xam bi, wala ndono la, wala nu mu demee? Loolu leeralal ma ko mu leer, ndax bu fekkee jinne daf laa feeñu jommal la, jommal ci ban anam? Ndax jinne ju baax dafa am, jinne ju bon am. Nit jinne mën na koo jommal, àddunaam yàqu ci, mais nit jinne mën na koo jommal, mu jaare fa àddunaam jege ci. Ban façon jinne moo la duggoon?
Jinne yi ma duggoon moom, su may woon ne sama bosu maam la, ndaxte ba mu dikkee lu bon taxu kaa jóg la, ci sama maam la doon jël di ko teg si man. Loolu la woon, mais lu bon taxu kaa jóg. Comme ni ma la wax rek, liggéey sama yaay, jaayal sama yaay, moom laa daan def. Man affaire yii nii, sama maam daan na ñaan nag, mais gaa man xaw ma woon yii. Dund ma ko woon aussi, liggéey laa xamoon, jaay, wàcc, toog suñu kër. Mais comme Yàlla ak i dogalam rek, benn jour rek la fa am lu fa ñëw, man xaw ma woon lu mu doon, mais après la def ci man loo xam ne daal fu ñu dem ci àddina ñu ne sama papa kii lu ko feeñu du nit, jinne la moo ko dugg, moo waral feebaram mel nii. Ma feebar ko nag 2 ans.
Kon la ca maam sët moo koy jël. Kon da nga jékki-jékki rek jinne ji jóge ci sa maam ñëw ci yow, sóobu ci yow. Bi mu sóoboo ci yow, mu def la tawat, def la feebar ba nga jaxasoo, ñu yaakaar ne xëy na peut-être feebaru àdduna yii la, ñu yóbbu la ci sëriñ. Kun dem buñ xoolee naan kii du nitu neen, wala peut-être dafa am loo xamante ni moo ko gane si. Bi muy dugg ci yow, sentir nga nu muy duggee ci yow?
Kan ma?
Waaw, jinne ji.
Bañ a sentir.
Noo ko sentir?
Bëri na.
Non, nan la duggee? Nan la duggee? Am nit bu dara day ñëw ci yow, di nga ko maytu wala nangam sangam dugg na fi ñu mën a xam.
Tëbul rek ñëw rek nga carax dugg si man.
Lu mu def ak yow? Daa waxtaan ak yow?
Ñëw toog ni nga toogee.
Ngeen doon waxtaan?
Non, dama doon jaay. Mu ñëw ne mu tëll, fekk instant boobu am na benn mantekat bu taxaw foofu noonu di waxtaan, ñuy reetaan. Bi mu yegsee rek, dana tëll rek, fekk sama benn xarit am benn numéro muy joxe. Mu daan ne jërul muy laajte numéro mi ngi fii. Mais bi mu yegsee, man bi ma xoolee jëmm ji, mosuma gis façon nit bu mel noonu. Mais ba tey def ma attention si moom. Dafa toog rek, courant bi coupé. Bu courant coupé, instant boobu nag man dama ragaloon daal. Courant am, mu ne ma jaay ma reer. Ma ne ko noo, reer jeex na. Mu ne ma jaay ma café Touba. Yëkkati xaw ma 50 francs, xaw ma lu ma joxati. Ma jaay ma café, ma xel café bi des tuuti. Ma ne ko ah sëñ bi de, jëlal café bi, presque jeex na, muy naan la ci des. Mandikat bi daal di tëb na ma yow yaay faal nga. Mais man instant boobu moom xawma luy lool, parce que dama daan lettu, dama daan def lépp. Mu ne ma yaay faal nga, affaire bi jaaxal na ma ne waaye kii la moo tax mu ne man yaay faal laa, te man dunduma loolu. Mais mu dem, bi mu demee courant coupé, ma dend ak waa ji. Bi ma dendee ak moom, après man bu courant amee rek sama yaram daal dafa am lu mu sentir. Bi ma ko xoolee, bagage bu ma yor day ralentir, du mën a jug.
Ok.
Lu ma yëkkati daal du jug. Man tam sama yaram daal May am lu ma ciy sentir daal.
Diis.
Ci laa mujjee woo sama yaay, na ko ne sama papa na ma jël si, parce que dafa am lu ma gis te ñemewu ma ko. Instant boobu nag dugal na ma si beneen monde, maa ngi gis ñoo xam ne xaw ma leen, di dund loo xam ne aussi xaw ma ko.
Kon daal jinne bi kon bi muy ñëw ci yow dafa ñëw comme en tant que nit client buy jënd. Fekk or ko moom boobu am na leneen lu ko tax a jóg. Bi mu ñëwee mu soobu ci yow. Bi mu duggee ci yow, lan la la wan ci ay kéemaan, wala am na lum la am na fu mu yóbbu sa bët foo xam te ni bi ngay jëflanteeg moom am nga loolu gis ci moom?
Li ma gis moom bëri na. Li ma gis.
Yëfi àdduna nga doon gis wala yëfi fële yow fële?
Yëf yombal xiyaam ak yëpp.
Ah bon?
Waaw, parce que instant boobu gëmatuma woon ni man maa ngi dund ci àddina bi ba tey.
Pour yow, yow pare nga.
Pour man dee naa. Pour man dee naa, dootuma dundal ci kaw suuf. Parce que Yàlla xam na dama daan toog wala ma tëdd, su ma tëddee du ma laal lal bi. Te loolu ñi ko fekkee ñoo ko mun a seede. Damay tëdd te du ma laal lal bi, wala nga toog doo toog foo xam fu nga nekk fan la.
Xam nga loolu tamit da ngay doo comprendre yow yaa ngi dund wala yow tamit dee nga. Man loolu moo ma daloon, xaw ma dama doon dund, xaw ma damaa dee.
Mais après, au fait, affaire bi yëpp bi muy nekk ci yow, yow comprendre, yow yaakaar nga ni yow affaire feebar yooyu la. Mais d'après kañ nga yëg ni lii ma dugg nii nag moom lu war a ñëw ci man la, wala peut-être dafa am lu may solse, wala li nekkoon ci sama maam moom laa war a doon, kañ nga yëg loolu?
Loolu ci jour bi.
Ci même jour?
Ci même jour. Man jour boobu noonu bi ma àndee sama papa dugg ci oto bi, dafa taxaw ne sama papa xool ko, ne sama papa xamoo ma, mais kii xam na ma. Man instant boobu xaalis bi ma jaayoon yëpp dama ko jox, dama ragaloon. Bi mu tourné oto bi nag, muy yuuxu di dóor borom oto bi, mel dama am ñeneen nit yu ma àndal. Bi ma egsee, presque guddi woon na, mais koñ bi ñëpp a yeewu woon. May gis nag façon lu ne laa gis ci àddina jour boobu nag. Li ma gis lépp mënuma ko nettali.
Macha Allah. Kon daal ci diggante boobu jëflante ngeen, nga gis yu bari, nga nekkaat ci beneen monde ba tey Yàlla dogal nga nekkaat ci monde bi. En fait ba tey baax na. Léegi wàllum ñaan kon noonu la duggee si yow. Da ngay seet wala da ngay ñaan, wala ci ban yëngu-yëngu ci wàllum ñaan ci ngay yëngu? Ndax ñaan dafa bari façon. Am ñoo xam dañuy seet rek seulement yem ci, am ñoo xam dañ lay seetal ba pare faj la. Ci yow yan façon ñaan ngay yëngu?
Yan façon ñaan? Chaque jour loolu laay wax man, bu ne ma ban façon ñaan ngay yëngu, dama naan lépp ba mu des lu bon.
Lépp ba mu des lu bon.
Lépp ba mu des lu bon.
Kon daal aajo bu nit am bu ñëwee nga fajal ko ko. Mais nag nit ku nekk am nga sa base ci lan mooy ci ngay yëngu, ci ngay faj. Maanaam da ngay faj hémorroïde wala da ngay faj asma, nangam sangam dugg na fii extra extra, nga limal ñu maanaam yi nga xeetu faj yi nga xam ne yaa ngi koy faj pour mbokk yi nga xam ne ñoo ni seetaan mën a xam li ngay liggéey.
Asma bi nga wax ak hémorroïde ak ballonnement ak lépp laa la wax. Lépp laay faj.
Maanaam jàngoro bu waaye am bu ñëwee fii nga faj ko.
Gis nga, comme li ma wax saa su ne, li si man defuma ko ci man, Yàlla suñ borom bi moo ko def ci man.
Macha Allah.
Xëy na sama maam la ko jaare, tey tamit Yàlla ëlbatikuwaat jaare la waat ko si man. Li nekk si man Yàlla moo ko def si man, li nekk si man Yàlla moo ma ko may. Ginnaaw Yàlla sama maam la ko wàcce woon, ñëw wàcce waat ko si man. Tamit xam nga man nekkul damaa jàngi xam-xam. Mosuma toog ci àddina dem di jàngi xam-xam wala ma di ko wëri. Yàlla moo ñëw wàcce ko si man pour ma dimbali ci jaam yi.
Macha Allah. Acca, léegi bu ñu jugee ci loolu, da ngay yëngu ci wàllum seet. Ci lan ngay seete?
Ci lan laay seete? Xool la di wax.
Xool ma nii, man jàkkaarloog man nii di wax.
Xool la di wax.
Man seet boobu li ma koy gis bariwul de sumo beneen kaa amati na de. Man seet boobu c'est très rare nit jàkkaarloog nit nii rek di ko xool. Kon yow sa jinne ji ngay xam ne mi ngi bëgg a doon dëgg daal. Man xam naa ni kii moom sumo yëfi jinne la yor, xool nit nii rek di ko wax.
Sa téléphone bi bu ma nit woowoon léegi, ma seetal ko léegi fi ma toog. Damay tëdd ci sama lal bee, gàddu sama téléphone di seetal nit. Xam nga doomu aadama dafa gëmul maanaam ne kii waxi kese. Nga suuf si dama ciy seet.
Waaw, suuf si da nga ciy seet.
Ku mu neex ma seetal la suuf, ku mu neex su ma la doyee ma jàkkaarloo yow di la wax. Xam nga téléphone a gën a garaaw.
Waaw, téléphone moo gën a garaaw.
Gisuma la.
Nga xool nit ki nii rek, xool seetal ko ci.
Ma kay mu may dégg, ma nee na ma allo rek, mu xam ne dégg naa baatam rek, ma wax ko li mu doon ak ki mu doon.
Non, man téléphone li ma ci comprendre mooy maanaam listixaar, nit fanaanoo ak yow, xoolal la say mbir, nga xëy suba woo ko téléphone mu wax la. Mais nit woo la ni automatiquement musta xam soxna Yaay Fall, mosu koo dégg, woo ko automatiquement nii rek ni ko salaamaaleykum soxna si, damaa bëgg nga seetal ma rek, acca Yaay Fall commencé ko wax li nekk ci yow.
Jeex na. Man wax la sa démb ak sa tey. Ak la ñëw ak la bëgg a ñëw.
Démb tey nga wax de, lii ñëw ak li war a ñëw.
Sa démb ak sa tey ak la nga dund 20 ans ak la nga dund 10 ans ak la nga dund léegi ak la nga dund démb, ma wax la lépp.
Ak li nga war a dundaat ci sa kanam.
Ak li nga war a dundaat sa kanam.
La ilaha illallah. Ah, dama doon yab daal tey moom, waaye moom tey moom daj na fii daal, fii la mburu mi xooy xooy kon ndekete. Ba tey mbokk yi duñ leen bàyyi de ak seen télévision Somo TV. Xam nga ñun moom ñooy dugg fa ne, ñoo lëjee nu ne, ñoo leen andi lu ne. Soxna Yaay Fall ak nii ci kanam tuuti dinaa joxe numéro yi incha Allah. Xam naa fi mu toll nii gars yi ñu ngi yàkkamti fi mu toll nii nga dugg ci numéro yi, mais numéro yi teel na. Soxna Yaay Fall, da ngay faj rab?
Man?
Waaw.
Damay faj rab kay.
Rab a gën a compliqué ci àdduna li Yàlla sàkk, nga ne da nga koy faj, yow dëgër nga fit de.
Ku gis rab gis jinne, ñuy wax ngay dégg. Seen dara moom la waru laa jaaxal.
Jinne ak rab, lan mooy seen différence?
Bari na, bariwul.
Wax ma ko.
Jinne ëpp doole.
Jinne moo ëpp doole rab.
Moo ëpp doole rab.
Lan moo waral nit bu ko rab duggee muy përti përti wala muy gis ay téeméeri nit wala fukki nit ak juróom-ñett, fekk booba benn nit rek la jaakaar lool? Loolu rab moo koy def la jinne moo koy def?
Rab dafa bëri ay façon. Rab ñépp a ko am. Ku Yàlla bind am nga rab. Dafa am rab yu baax, am rab yu bon, am rab yoo xam dañ lay defar, am rab yoo xam dañ lay yàq, am rab yu soxor, am rab yu baax. Noonu la demee.
Mais rab moom ñëpp a ko am ci àdduna. Ñëpp am ay rab.
Kon daal nit bu amee rab, yow bu ñëwee boo ko xoolee rek wala nga ni ko jàkk rek di nga xam ba xam ki dafa am rab wala amul rab.
Waaw.
Soxna yaay sa yaay Fall, ñaata ngay seete? Dégg naa nag moom seet moom yaa ko gën a seer la ci jamono moom. Ñaata ngay seet?
Waaw, loolu moom du ma ko wax.
Ah.
Ma woo dinga ko xam.
Ah déet, waaw, mais dama bëgg nga wax ma ñaata ngay seet. Xam nga fi mu toll moom amul lenn lu ñuy leeral, amul nëpp nëppal la ne wax, amul lenn loo xam ne dañ koy denc. Xam nga seet moom am na ñuy seete 100, ñii 1000 francs, ñii 10 000, ñii 50 000. Da ngay wax li nga seete en tant que man mi nga xam ne maa toog di saan émission bi bëgg a jot ci yow, ma mën a xam ni man fii laay jaar wala lii laa war a préparer pour nga seetal ma.
Boo ñëwee ba si man, 2000 nga may fay, mooy bu dee téléphone 10 000 nga may fay.
Téléphone 10 000.
Waaw.
Ñëw bi 2000.
Waaw.
Lan moo tax nga waaye falee ko noonu diggante 10 000 ak 2000?
Laaj ko ñu may seetloo ak ñiy wax.
Non, maanaam kii fay 10 000 day fekk xanaa boobu mu dëkk mu nekk ay Europe mënut a ñëw.
Waaw, moo na nekk Europe.
Mais ku nekk Sénégal ka nga xam te mënut a ñëw nag te amul jot bi mu bëgg laa woo rek.
Ah, mu ñëw rek.
Mu ñëw. Wala soit mu jeexee 10 000 bu ko jaralee.
Waaw, bu ko jaralee.
Aja macha Allah, sondeel yi lan moo ko waral?
Sondeel bu bëgg say mbir leer rek moo war a sondeel.
Sondeel yi mooy leeral mbir yi. La ilaha illallah. Som jommee go yow ah dama ne jombi naa woon fi mu toll nii, man xam nga jombi jomeet laa def, jomeet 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 jomeet. Ba tey mbokk du leen bàyyi, ba tey ñu ngi soxna Yaay Fall fii ci benn baraak seeni jàkkaarloo ak moom. Dégg ngeen waxtaan bi ni muy évoluer. Njaareem la bàyyee ko ñëw Ndakaaru, ñëw di liggéey ba suñu borom tey mu defal ko tawféex, tawféex goo xamante ni fu ne nit mi ngi fay jóge di ñëw mu koy fajal ay ajo. Nit ñi nag dañuy jaawale ki man ak ki mënut, te dóorkat yi noo bari léegi, mais kii ku ñu ko jàkk ak jëmmam ji ak ni mu xeeboo nii ci saayir, da ngay xam ni Yàlla suñu borom am na lu mu def ci moom. Ndax âge bi mu am nii, loolu sax ci laa bëgg moom bàyyi mu posé ko question directement. Yow soxna Yaay Fall, âge bi nga am nii c'est rare sa moroom am ko di yëngu ci wàllum ñaan. Âge bi nga am nii teelul ci yow wala jaaxalu la?
Non, jaaxal ma moom, jaaxal ma de. Te xale bu toll ni man, comme ni nga ko waxee, ku ma xool mën nga gis jëmm ji mu tuuti nga ne kii dama koo xeeb. Mais li ñu waxee rek, xeeb sa xal mu lakk sa daay. Benn xal bu ndaw mën na lakk daay. Ni ma tolloon nag di seet ne ma mosoo koo gis, mais bariwul.
Bariwut, dëgg li ma la wax.
Sama jëmm rek day na exemple.
C'est la première fois maa ngi koy door a gis. Xam nga man sëriñ bu ne jàkkaarloo na ak yow fu ne ci àdduna, Maroc ak fu mu mënti doon, dem naa fa jàkkaarloo fa ak sëriñ waxtaan ak moom, mais jëmm ju toll nii maa ngi koy door a gis. Mais damaa bëgg ñu dellusiwaat ci benn question boo xam te ni posé woon naa la ko sànq, nga am loo ma ci wax, ma am lu ma ci bàyyi. Bi nga nekkee ci restaurant bi, mandikat bi daf na la Yaay Fall bi, fekk jamono boobu yaa ngi meesu wala peut-être yaa ngi sol ay tubay, turu Yaay Fall boobu jaaxal la, nga dem ba tey nga doon Yaay Fall, tudde sa bopp Yaay Fall. Yaay Fall mandikat bi moom nga jël ak wala sa diggante yow ak Cheikh Ibra dafa am lu ciy dox ba tax nga lënkaloo ak moom? Diggante boobu leeralal ma ko.
Ah, mandikat ba nekk taxul ma nekk Yaay Fall.
Kon Yaay Fall bi lan moo ko andi?
Cheikh Ibra.
Fall jaaram.
Fall yaaram.
Fu mu jaar ak yow?
Fa Sëñ Bamba jaar ak man la jaar ak man nii.
Sëñ Tuubaa dafa am jaar ak yow?
Waaw.
Fan la jaar ak yow? Wax ma tuuti, wax ma tuuti, ñett wala ñeent.
Sant naa Yàlla daal. Sant naa Yàlla si côté bépp, muy si zaahir si baatin, ndaxte li ñuy wax rek, waxi Serigne Touba nee nañ boo koy wax bul ko yokk te bul ko wàññi. Te lu toll ni Sëñ Touba dafa diis, ngay wax si moom loo xam ne amul. Mais sama biir feebar boobu nekkul lu ma gént, nekkul lu ma janeer. Loolu sax sama papa dane woon bu ma ko wax, ndax sama vie privée la, aw ma droit wax ko. Mais question la nga laaj ko. Cheikh Ibra mi moo ma wanal boppam ne damaa war def ay rasta ak Serigne Touba.
Macha Allah.
Serigne Touba nag wan ma si boppam lu bari, xàllal ma boppam, wan ma boppam, moo xam ne bëgg gi ma ko bëgg dëgg la. Te Serigne Touba rek laay nooy ak Cheikh Ibra.
Macha Allah.
Gëwuma leneen lu dul loolu.
Macha Allah.
Parce que Serigne Bamba, Sëñ Bamba nag am na lu ma wan ci gént, ci lépp wan na ma ko. Fépp fu mu dem, dama daan toog ne sam papa, mu ne man naa ma ne ko damaa bëgg a xam dëkk bu Serigne Touba jaar, benn tur rek. Mu ne ma xaw ma ko. Ma ne ko may ma tuuti ma laajte ko. Te su ma ko laajtee, du mu nekk la may jóg di ko laajte nit ñi de. Ñoom ñi ma àndal, bu ma leen ko laajee ñu wax ma ko. Am na benn waay bu mës a ñëw ne dégg naa Yaay Fall lay seet, wol leen ma ko. Yow loo xam ak foo toj. Xam nga nit ñu moom Daa gaaw a xeeb doomu aadama. Te Yàlla mooy xool li ko neex mu def ko. Serigne Saliou sax dafa bëggoon ndaw ñi.
Macha Allah.
Man tamit ma daal di dem ne ko dinaa la laaj benn dëkk boo xam ne Serigne Touba dem na fa, tubaab bi dem na fa, ak dëkk boo xamante ña fa ëpp, dinaa la ko wax tey. Ma toog tuuti am dëkk bu ma ko tuddal. Ne ko ndax xam nga Sali bëx bëxal?
Sali?
Bëx bëxal.
Bëx bëxal.
Waaw.
Waaw, ma ne tër bi daa mel maa ngi koy door a dégg.
Waa ji na ma xam nga kooku sëriñ la. Mu ne xam naa ko, ku la ko wax? Ma ne ko kii waxaatee ma ko wax. Soo dundoon dara 10 ans wala 60 ans, bu ma ñëwee dama jàkkaarloog yow dama koy xam. Loo def dama koy xam.
Yow bi ngay xam Sali bëx bëxal boobu, nit ki moo la ko wax, sëñ bi moo la ko wax ci ay gis-gis, wala da ngaa jàkkaarloog waa ji xam ne mos na koo dund nga wax ko ko, wala nan nga def ba xam tur boobu yow?
Jinne yee ma ko wax.
Say jinne. Kon yow say jinne ñoo lay wax loo?
Waaw.
Dan lay ñoo lay wax loo li war a ñëw?
Waaw.
Ak yi ñëwagut?
Waaw.
Ak nit ki lu mu dund? Ak dëkk boo soxla rek boo ko laaj jinne ñu wax la ko.
Waaw.
Jinne yaa ngi leen di yónnee ak yooyu, di leen yabal fenn ñu leen fay demal ak yooyu. Dégg naa moom xeex moom yaa ko dàq ci àdduna, kenn du la laal, ndax képp ku la laal rek beneen ji ay jinne lay gis.
Na man moom damaa gaaw a mer, mais duma jàpp mer, damaa gaaw a giif, mais damaa gaaw a mer.
Mais nit nag soxna Yaay Fall boo yoree jinne de gaaw a mer waru laa jigéen ak yooyu daal. Kon fi mu doon mer su ma la merloo woon nii rek li may toroxal ngi ñëw sama kanam.
Ah, doy na waar.
Soppeeku bi ngay soppeeku nan ci wax léegi, man foofu laa bëgg dugg.
Ñaar laa, duma kenn.
Moo tax man la soppeeku ngay soppeeku laa bëgg ñu wax ci laa wax. Dégg li ma la xanaa dama ne la soppeeku ngay soppeeku laa bëgg ñu wax ci. Dégg naa yow xawma téeméeri nit nga yow, mën ngaa fa ñëwee façon bu ne. Nit mën naa ñëw fekk la nga tuuti, suba ñëw fekk la nga toll nu la neex. Loolu lan la looy def loolu?
Suba ma xees, ginnaaw suba ma ñuul. Ànduma sama bopp kese de, dama benn nit tamit. Koo ko wax nag ay mbalak la koy jàppe wala ay comédien. Mais ñi xam dëgg buñ na maa jàkk xam ne ma wax dëgg la wala ay caaxaan la. Lu may wax day dëggu ci man, parce que man dama sóoraale sama bàmmeel ba mu ëpp ma doole.
Macha Allah.
Moo tax lépp lu may wax day nekk dëgg ci man.
Macha Allah, très bien. Aca kon mbokk yi ñoo ko déggandoo ba tey, waxtaan bi mi ngi évoluer, mi ngi dem. Yéen a ngi xam lu bari ci jaar-jaaram, yéen a ngi xam lu bari ci dundam, yéen a xam tamit lu bari xam-xam bi ni mu ñëwee ci moom, ni mu koy exploité, ni mu ciy dimbalee jaamu Yàlla yi. Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra, ñaar ñooñu képp mooy ñi ko ñor. Soxna si, bu ñu dellusiwaatee, damaa bëgg nga xaymaal ma nag fi mu toll nii xeetu faj yi nga xam ne yaa ngi koy faj, nga limal ma ko benn par benn, benn par benn, ndax ku ci nekk ak sa jàngoro ci ñi nga xam ne ñooy seetaan télévision Somo TV.
Ñi may seetaan, képp ku ci am feebar bu mënti doon ba mu des dee, boo ñëwee ma faj ko. Ñi ma àndal joxuñu ma droit may lim.
Mais lu aajo bu waay andi bu ñëwee nga faj ko.
Aajo bu na am ma faj ko ci kàttanu Yàlla.
Ku bëgg a tukki noo def ak moom?
Bëri na, man sarax rek dama la ci wan yoonu leer.
Nit sarax yi mu war a génne.
Sarax yu ma la génne loolu rek, soo ko génne moom la yooni leer. Sarax kese boo aajoogul ma lay ñaanal.
Nit kuy lijjanti dara mu të ak yooyu pour décortiquer ko ak yooyu daal, kon mën nga ci dara kon.
Lépp lu nit jaaxle ci àddina, su ma la tegee loxo rek ñaanal la ci Yàlla da maanaam ne ki mbir moomu day sotti.
Sag ñaan ci Alxuraan la wékku wala ci jinne yi la wékku wala jinne yi ñoo lay diggal li nga war a def?
Sama ñaan ci Yàlla la wékku.
Non, xanaa nit bu ñëwee di nga ko jox butéel, butéel bi lan moo ciy nekk? Alxuraan moo ciy nekk Wala saafara wala sunguf wala nangam sangam lan moo ci wala ay reen?
Dama koy jox butéel. Déggoo li ma la wax, ni ma lay seetalee di la wax di la gis sama raxwaan buñ ma wanee na ma kii lii moo koy ñaanal, damay dem jël lii def lii jox ko mu faj ay aajoom. Mënuma wax.
Da ngaa war a wax nag, da ngaa war a wax. Dégg naa moom ku la soxla faa mu koo jëflanteel ba koo ñaanal faa mu yor ay junni yi baree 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 bare. Loolu dëgg, loolu dëgg.
Nit mën na ñëw sax ma ñaanal ko ci 100.
Ça dépend ci aajo bi mu andi.
Ça dépend si ñuy wax.
Kon yow fi mu toll li ngay laaj dafa am ñu la koy laaj loo. Buñ laajee lan laaj rek loolu ngay joxe force, amul ma dem te ñëw.
Loolu laay joxe, waaw.
Loolu kenn mënu ci dara.
Su ma ci diisoo ak ñoom nag mën na noo wàññi ndax man ak ñoom a nekk. Duma kenn de. Ñaar laa.
Duma kenn.
Ñaar si toogaay. Mais duma ñaar képp ci mbooloo.
Ñaar ci toogaay waaye duma ñaar képp ci mbooloo. Lan moo und wax jooj maanaam tojal ma ko mu leer.
Ñi ma wër duñu kenn te duñ ñaar.
Mais man ñaar laay doon.
Ñoom duñ kenn, duñ ñaar, waaye yow ñaar ngay doon.
Waaye man ñaar laay doon.
Man wax ji ba tey leerul sama bopp de.
Leerul sa bopp.
Déedéet, damaa bëgg mu gën a leer.
Soo ma xoolee, mun na maa xees yow.
Waaw.
Boo ma xoolee, mun na maa tuuti ci yow wala ma am yaram ci yow. Waaw, bu kenn ki ñëwee kay ne muy mel, keneen ki bu ñëwee ne muy mel. Moo tax man la ñaar laa, duma kenn.
Kon baax na, dinaa ci xam dara ndax dinaa dellu si waat beneen yoon ma xool la nan ngay toogee, incha allahu rabbi. Ku bëgg a jot ci yow, fu muy jaar?
Ku bëgg a jot ci man, xanaa jël samay numéro ñëw fi ma ne.
Numéro yi laa bëgg nga jox ko mbokk yi nga xam ne ñoo ni seetaan, ñu mën laa jot.
Sama numéro Orange moom 77 la.
77.
736.
736.
18 94.
18 94. 736 18 94. Benn numéro boobu doo nga am?
Déedéet, am na 601.
601 77 ou bien?
76.
76 601.
62.
62.
86.
86. Jeex na. Tuukul daa mel ni ñu ngi ci cëppaandawu émission bi, soxna Yaay Fall. Bu ko defee, yan kàddu ngay tëje, incha allahu rabbi, bu ko defee ñu tëj jotaay bi?
Yan kàddu? Santaat Yàlla rek, julli ci yonent bi, santaat Cheikh Ibra ak Serigne Touba. Ñu wax saa su ne ak sama yaay surtout moom. Gis nga, su may rayante ba toll fii, moom moo tax.
Ndeysaan.
Bëgguma dara sama bopp, bëgguma am ay millions, bëgguma am ay milliards, lu ma am sama yaay la.
Macha allah.
Chaque jour loolu laay wax te loolu laay dëggalaa sama bopp. Su may rayante sama àdduna, sama yaay moom moo tax, ndax dafa jur doom joo xam ne ku soñoon danga ko jur te moom moo ko liggéey.
Macha allah.
Dafa am ngërëmu waajuram bu góor, am ngërëmu sam papa. Moo tax kooku dama koy ñëw liggéeyal.
Macha allah.
Si kàttanu Yàlla, lu may def sama yaay laa koy defal.
Macha allah.
Lu may santit moom laay sant, ndaxte sama egsi fii nii jàppale na ma ci.
Macha allah.
Ndaxte neexuma deret, mais moom comprendre na ma. Xam na ki ma doon.
Nga xam na ne li nga àndal mooy naqariloo deret.
Moom moo am doole.
Macha allah.
Da koy wax saa su ne, na ngeen ma ko comprendre te xam ne lim àndal moo tax mu mel yenn melo yi. Xam nga, su ma am bu ma ànduloon ak lii, sëyi naa ba am samay njaboot.
Macha allah.
Yaa ngi dégg.
Macha allah.
Mais nag ku nekk la la Yàlla séddee.
Gaa ñi, dégg naa des fois ñu xeex ak yow ak yooyu, des fois ñu jékki-jékki rek indi la raak ngan di raak yooyu. Lu dëgg?
Waaw, dañuy xeex ak man.
La moo tax ñuy xeex ak yow?
Ah, ñoom ñooy sentir noonu rek xeex ak man.
Da ngeen xeex pour bëre nii, kaf reetaan nii, bëre da day nam kun bëre di kaf ak yooyu, wala xeexu lan la? Xeexu dóorante ay are wala xeexu lu
Xeexu dóorante, bu ñu amee leneen lu ma war a indil, bëgg ma ko branche la waat. Loolu lay waral combat bi.
Ngeen combat, ci biir combat boobu ñu roof la li la bëgg a roof.
Ñu roof ma li ma bëgg a roof, ndax lépp dañ ma ko roof mu ne ci man. Xam nga, nee naa la su ma lay seetal dama naan la jàkk di la wax, nga woo ma téléphone, ma gàddu téléphone bi di la wax.
Macha allah.
Ñaar ba nga dalee dem ci sëriñ ba tey, néew ma amul de sëriñ bu lay xool di la wax, néew ma amul de.
Déggoo Maa ngi koy door a gis.
mais bariwul. Du ma peetaaw, du ma def leen.
Jàkkaarloog nit ci nature am rek.
Di wax si kàttanu Cheikh.
Macha allah.
Doole.
Ça fait.
Man daal li may wax saa su ne rek, sama papa moom tamit kenn du moom, ndax sama feebar moom tamit jàpp na ci côté yëpp. Man samay waajur rek ñoom moo ma sonal. Su may liggéey rek ñoom ñoo tax, su may sonn ñoom ñoo tax.
Macha allah.
Damay ñaan Yàlla tekki ba teral leen.
Macha allah.
Gis nga li naa liggéeyu ndey añub doom. Li may wax saa su ne loolu laay waxaat fii, doom di fi toog ba lay tudd ci àddina ak ku mënti doon.
Ay jur.
Loolu sa ndey moo la ko liggéey.
Macha allah.
Yàlla suñ borom nag dafa am ñoo xamante ni bu leen baaxalee rek baaxal leen. Ndax li may dégg nit ñi wax naan Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaan nga effacé, da lay effacé yow rëdd.
Bu yàgg Nga rëdd.
Kon nag nangu dogalu suñ borom moo gën nga koy bañ.
Macha allah.
Te bu bëri ko si mbartal, puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Man Yàlla, yonent bi, Cheikh Ibra ñoo ma tegal seen bopp seen loxo.
Macha allah.
Ndax sama waajur bu góor da daan bayal sax sëñ Fall du ko liggéeyal.
Macha allah.
Dama bokk fu baax, ci famille bu baax.
Macha allah.
Ndey ju baax jur ma.
Macha allah.
Kon nag doom ju baax laa war a man tamit ma nekk nit ku baax.
Macha allah.
Xam nga nit du gërëm boppam.
Gërëmal sa bopp. Gërëmal Gërëmal sa bopp, waxal lu la neex, waxalal sa bopp lu baax lu ne, waxalal sa bopp.
Yaay Falla. Man damaa baax.
Ayca.
Kenn du ko wax, waaye man damaa baax.
Yaa tey.
Dama toog mu may ñaanal, gaa yi ñëw mën a bireet jug raay tànkam, benn Baay Faal tëb tee ma, ma xool ko ne ko hee, mun a ma ne ko bul ma ko xañ. Sëñ bi dana ko bàyyi ko. Bi mu ma bàyyi dama teg ci kawam. Bi ma paree dama nelaw te duma ko fàtte mukk sama dund.
Macha allah. Macha allah.
Sëriñ Touba, sëñ Muntaxa Bachir mooy fii Sëriñ Touba.
Wallaay sax.
Mbàkke dama jàkkaarloo moom mu ñaanal ma.
Wallaay, macha Allah.
Bi mu nekkee Njaareem, bi mu fa ñëwee, sama benn xarit moom ma booleeg moom fa nga xamante ni ay kilifa ñoo fay dugg, fa lañ ma dugal.
Macha Allah.
Ma jàkkaarloog Sëñ Muntaxa Basiru, mu ñaanal ma.
Macha Allah.
Bi ma tëddee tamit gént naa si lu ne.
Macha Allah.
Ma xam ne nit ku sell laa.
Macha Allah.
Man nit ku baax laa.
Macha Allah.
Kenn du ko wax sa bopp, mais dama koo xam.
Waaw, gaa yu baax yooyu, ku yaafus du leen gis, ku amul dara, amul cër tuuti rek ci sunu borom rek, doo jëflante ak ñoom jëflante boobu.
Dëgg la.
Kon loolu moo nekkoon dernier kàddu yi, bu ko defee ñu tëj jotaay bi, incha Allah rabbi.
Waaw, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp.
Macha Allah.
Di sant Jooga Aw, sama doom la kooku.
Macha Allah.
Waaw, ak Laay, sama maam ji.
Macha Allah.
Moom nga xam ne moom tamit jàpp na trop. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Ak tonton Sadio Ndiaye.
Macha Allah.
Sadio si mbëggee Kooku tamit xol bu rafet la yor.
Sadio. Macha Allah.
Chaque jour sama ndam lay wër suba ba sa ngoon. Moom tamit sant naa ko, gërëm naa ko.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla. Parce que li naan lëg moom bu lekkee olof Moom tamit sant naa ko, gërëm naa ko.
na ko gërëmee coy, macha Allah.
Di sant ñi nga xam ne jàppale nañ ma daal, su ma limee damay juum.
Macha Allah. Nga ñaanal télévision Somo TV tamit, sunu borom def ci tawféex, def ci barke.
Bu ngeen ma seetsee ngeen dem.
Bu la seetsee dem.
Bu ngeen ma seetsee.
Waaw.
Ngeen dem.
Kon maanaam fi mu toll nii ñun ñu ngi ci yoon bi ñun.
Waaw, tàkk ngeen ba pare.
La ilaha illallah. Ah, Allah yaa dégg, ki koy mën a ki koy jéem daa bokkut. Maa ko wax Somo, maa ko wax. Mbokk yi, lii leen leen andiloon ci seen émission Amul Nëpp Nëppal. Tey ñi ngi woon fii ci benn baraag, soxna Yaay Fall lan seet si woon. Dégg ngeen waxtaan bi ni mu développé, dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xam ne jénne na ko. Amaana li nekk ci dënn bi yëpp mënu koo jénne ndax xaju ndowul ci émission bi. Mais nit ko baax la, nit ko sell. Bariwut nag nga gis as bi mu am ni ak fii mu toll nii ci digg jamono, nga xam ni ndaw da koo soxla, àdduna soxla ko, mu bàyyi loolu lépp toog fii ci sijaadaam bi di dimbali jaamu Yàlla yi. Képp ku fi ñëw, aju boo ko mënti andi, dégg nga ni mu ko waxee, lu dul dee am na garabam. Boo ñëwee mu fajal la ko, ñaanal la ko ci barkeb yonente bi, ci barkeb Yàlla, ci barkeb gaa ñu baax ñi, muy sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall ak ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel. Kon mbokk yi, numéro yi ñu ngi noonu di affiché ci suuf. Soxna Yaay Fall, ñi nekk bitim réew, ayca, dégg ngeen ni mu ko waxee, 10 000 francs ngay dugal mu wax la sa bopp. Ñi nekk biir réew, boo accès ci moom 2000 francs nga koy jox mu wax la sa bopp. Kon nag ki koy man ak ki koy jéem daa bokkut. Soxna Yaay Fall, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom defal la tawféex. Dégg naa xol bu rafet na, te ñi ngay dimbali ci àdduna bi bari nañ trop, di yëkkati sa teraanga di leen jox, di yëkkati sa xam-xam di leen jox. Loolu dara umpuñu ci. Mais nag noonu la, nit bu la Yàlla dénkee lu baax, da nga ciy dimbali ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Te loolu côté boobu, macha Allah, mi ngi koy doxal ni mu ko war a doxalee. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex, yoonam àgg leer ba képp ku mu jëflanteel rek nga gis ay résultats yu ama am solo. Fii nag moom këru sëñ Bàmba la, këru Cheikh Ibra la. Képp ku fi dugg rek, aajo woo mënti andi rek day faju. Même bu fekkee ñaanu loolu sax, boo xasee ba dugg si kër gi rek, aajo boo andi woon rek suñu borom faj na ko. Loolu tawféex la bu ko suñu borom defal. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex bu baax a baax. Mbokk yi, lii la leen andiloon, seen mbokk la woon, seen xarit Seydina Alioune Diop, ñu gën koo xam ci Diop Fall moom Cheikh Ibra. Mandoon ak sama caméraman bi nga xam ni kenn du moom, muy Serigne Cheikh Somo, borom Somo TV, Serigne Kia ak Soxna Bintu Fall. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex, bàyyi Mouhamed ak bàyyi kan bay bu mujjee bi nu mu tuddee sax, bàyyi Papa. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Di gërëm baax nag koo xamante ni kenn la ci man, muy Serigne Pape Lay, moo coordonné émission bi ba mu toll fii mu toll. Ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Pape Lay jànkatu xasaayit la, nekk fii ci boori Malika, man ko lool nag. Xam naa incha Allah dinaa ko jéem a bëtt sax, am ak moom benn émission boo xamante ni àdduna wërngal këpp dinañ ko xam. Nit ku mën a jàng la, sell, yiw. Maa ngi koy nuyu baax, di nuyu soxnaam soxna Awa ak sama doom ju baax jooju nga xam ne moom moo di sëñ Laay. Maa ngi koy siyaare baax, di nuyu koo xamante ni sama xarit la, Serigne Ngom Sindidi, Abim Ngom Sindidi, taalibeb maam Cheikh Ibrahima Fall, taalibeb sëñ Modou Mbetna Fall. Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Sëñ Ngom, boutique ba dinaa fa ñëw incha Allah. Lii xeetu dàll bu ko defee incha Allah rabbi ñu wane ko, moom mooy jaar fu ne ci man ci ay dàll. Ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom defal ko tawféex, defal ko taysiir. Ñi ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk biir réew ak bitim réew, surtout maa ñi nekk bitim réew nag dañuy sonn ci ñun. Ñi ngi woote chaque jour télévision Somo TV, seeni ñaan mi ngi ñëw, waaye tamit lépp lu mu dugal rek ñu def ci defeen bu rafet, yëkkati seen alal def ci télévision Somo TV, di yëkkati ay matériel di may Somo TV. Sant nañ leen, gërëm leen. Waa Europe, États-Unis, incha Allah waxaar leen ñu buñ jénn tabaski bi rek, incha Allah rabbi war nañ faa ñëw am yun fa dox ci foofu ci France, incha Allah rabbi. Na ngeen ñu xaar yéen ñëpp, incha Allah rabbi. Kon mbokk yi, xam naa lii la leen andiloon, di leen jox dig daje keneen ku ñuy daje lay doon ci seen émission Amul Nëpp Nëppal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba beneen yoon. Sëriñ bi, bu ko defee mën ngaa def ñaan.
Non, yow yaay def ñaan.